Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di sàkk nun ñëpp ñu bokk ñaanal Sëriñ Seex Jëmb mi fi toogal jataayub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax jëmm la joo xam ne murit bu murite la woon, di koo xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, ndax moom waajuram Cheikh Modou Moustapha Fall daf ko joxoon Sëñ Fallu ci liggéeyub jumaa ji, mu bokk ci ña ko fa nekkal, ndax boobu kilifa yu bari dañuy joxe seen njaboot, waaye moom doomam la ci jiital. Moom nag jamono yi mu koy liggéey ci jumaa ji, bu muy ne ci jumaa ji, ak ndogal mas na ko cee dal ak xiram rek, mu bokk ci ñene ca kaw li kaw safa yooyu nag. Ba mu taxawee ñu di ko sànni ciment bi muy jàllale, yaakaar naa safa ba dafa rëcc, dafa damm, mu jóge ca kaw li kaw rek daanu fi suuf, ba ñu ko jege woon ñëpp ne génn àddina, yëngootu. Ñu daal di wax Sëñ Fallu, mu jóge ca kër ga dox ak tànkam wàcc, dikk xool ko fi ñu ko teg, daal fa tànkam dikk ba tolloog digg gannaaw gi rek rukk ko tànk bi, mu ko jógal bay Cheikh, jógal, da ngay liggéeyal sa maam, jógal, da ngay liggéeyal sa maam, jógal, jógal, mën na koo faatu, jógal. Mu ne ñokkit wér, toogi ba toog jotaayub Cheikh Ibra. Kon nag loolu day wane ne liggéey la Sëñ Tuubaa ci jumaa ji loo xam ne ca carrière baag biton ba tooy naag lépp rek ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ bi danoon waghfir liman banaw binaa rafi waghfir liman amarahum bihi jami wa li jami man aanum ala binaa'iha allati bi fadlika tala. Ñaan na Yàlla, te moom lu mu ñaan Yàlla rek da ko may ba noppi, ay tegginam tax mu mel ne ku koy ñaan. Nee na Yàlla, ñaan naa Yàlla, yow sama borom, ñaan naa la képp koo xam ne sama tabax bii ci Tuubaa, bu ne tabax rek jumaa jee tax muy wax, sama tabax bii ci Tuubaa, képp ku bokk ci liggéey ba wala nga dimbali leen bañ mën koo def, nga jéggal ko. Kon nag sëñ Cheikh Jëmb, ku ne xam na taxawaay ba mu defoon ci jumaa ji, te mësta tekki laxasaay googee ba ni mu doone Cheikh Ibra, topp ay kilifaam yëpp yëpp, ay baayam, ay magam, ba doon Cheikh Ibra. Ba fi mu ne mi ngi ci sànce boo xam ne ci ndigal a tax mës a wàcc. Kon nag ku mat a bàyyi xel la, mat a fàttaliku ci ñaan, na ko ñëpp ñaanal 40 suratul Ixlaas. Te taalibi bu ne boo amee man koo jàngal bu kaamil nga jàngal ko, boo ko mënoon jàng jàngal ko xasid ak jaawartu. Maa ngi koy ñaan sama bokki taalibe yëpp, Yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm ko te gërëm ko te wanale ko maamam Cheikh Ibrahima Fall, daal koy wanale ak Cheikhul Xadim ci daraja Sëriñ Tuubaa.